Kon ñu sa mbaxtal ci bi ci des, yenn saa yi ma def ko ba génn ak saani ma.
Cheikh Bara Ndiaye daal, macha Allah, nañ ko.
Non, buñ kiyee nii sax def ci kii, xam naa ne buñ paree def ci benn kii, voilà.
Ñàkk lekk baaxul.
Adja, su ma defee ñaari élément nag, ñaari su ma génnee saani ma du yaa ngi noonu jël sa élément yi di ko basaarde.
Mën nga ko ñëw gaaw.
Ah, 7 minutes ci des. Bu ma leer su ma ko indee mënuñu ko.
Ëpp na 7 minutes de.
Loo wax yow? Pour man da nga ne ma 7 la.
Déedéet, ëpp na 7 minutes de.
16 minutes.
16 minutes loolu laa
Ah, pour man kii da ne ma nii. Non, damaa gis nga ne ma nii.
Nii nii.
Aywa.
17 minutes.
Aywa. Soxna si ñu leen di bëgg a wan ak soxna la soo xam ni ñu ngi naan ko Ngoné Saliou. Nee nañu nag ca télé ba la ñu naan da kii Dakar Feeling la ne kii Feeling. Mais fi ma sans limite, waaw. Mais man fi ma gën a miinee mooy ci TikTok bi, ci ab kontam. Lu xew daal, en tout cas bokk na ci sénégalais yi fay njëkk. Am na tuuma ju ñu teg ci kawam, ma ngay wëndeelu ci réseaux sociaux yi, ñu déglu ko dellu si waat.
Je vous demande, yéen ñëpp, tous les patriotes, ngeen méfier wu ci benn page bu ñuy wax Ngone Saliou Diop. Ngone Saliou boobu xaritu Antoine Diome la. Antoine Diome lay liggéeyal, ministre de l'Intérieur. Bu Ousmane Sonko demee Ziguinchor, su fa Ousmane Sonko defee 10 jours, 20 jours, daf fay def 10 jours, 20 jours. C'est l'État qui lui paye tous ses déplacements. Ngone Saliou Diop, ngeen yaakaar ne yéen lay liggéeyal, askan lay liggéeyal. Déedéet, ministère de l'Intérieur lay liggéeyal. Ngone Saliou Diop, moytu leen page am, moytu leen téléphone am, moytu leen ay filmam, moytu leen léppam. Elle travaille en tant que RG pour les renseignements généraux du ministère de l'Intérieur. Ngone Saliou Diop, lu leer laa leen di wax nag, waxantuwuma, jàllu muus la. Ngeen moytu ko bu baax a baax a baax. Li ma leen wax nag, wax ji mën na oyof de. Li ma leen wax ji mën na oyof nii, ma jàll ci, ngeen yaakaar ne damay wax di sànni, mais mi ngi suñu kanam. Ba ku ci bàyyiwul, booy live wala ngay manifester, Ngone teg la micro wala di wax, Ngone Antoine Diome lay liggéeyal. Dañ ko jël samp ko ci manifestation yi ak Pastef, ak fu Ousmane Sonko jëm da koy topp. Bu Ousmane Sonko demoon ci weer wi, da koy topp, jël hôtelam di dund. Kan moo fay hôtel yi? Fan lay jëlee xaalis? Loolu na leen ko wax Ngone, na leen wax kan moo koy financé moom. Séjour yi muy def Ziguinchor, tëdd ci hôtel yi, topp Ousmane Sonko, fu Ousmane Sonko dugg mu dugg fa. Ngeen yaakaar ne patriote la, Ousmane Sonko lay liggéeyal. Ousmane Sonko, ñi koy topp ñëpp yor ay caméra di filmer ak di live, ñu ci ëpp ay renseignements généraux lañu. Xanaa xamu leen loolu? Ñi ëpp ci ñi ànd ak Ousmane Sonko, di ànd ak Pastef ci seen convoi yi, manifestation yi, ñi ci ëpp ay renseignements généraux lañu. Dañ leen a yónni, jox leen ay caméra ak ay micro, ngeen yaakaar na ay journaliste lañu wala ay reporter, ay caméraman. Ñi ci ëpp ay RG lañu, ministère de l'Intérieur la ñuy liggéeyal ak gendarmerie. Ma wax leen ko nag parce que yéen patriotes yi da ngeen a naïf, xamu leen lu xew. Ku ne Sonko fi gën rek, ngeen daanu jël jox ko li ngeen am. Waaw, da ngeen a nekk ay làppato yu garaaw yéen. Buñu nee Sonko rek ngeen suppa jëlañ. Faites très attention, vous êtes trop naïf.
Voilà, mi ngi noonu. Jërëjëf El Hadj Modou Diouf. Lii kii mooy Ngoné Saliou, muy tuuma yi ñu teg ci deram. Ki koy teg nag, man mën naa sukkandiku ci yàqkatu der, ci li may sukkandiku ci information. Barki démb moo ne woon Walfadjri bu leen kenn joxati dara, bu ñu leen tëjee bu ci yoonu kenn nekk, yàlla nañ leen tëj. Moom waa ji ni yàlla nañ leen tëj, ndax fii la Sénégal yi di manifester, ñu lànk ni duñ ko wane. Ñii état la ñuy liggéeyal. Maanaam wax jii mu wax ci Walfadjri la ko njëkkee. Ba ma xëyee di ko tontu, dama ne ko moom daa xamul lu xew. Ministre bi tëj données mobiles yi tax na ñu nag Walfadjri rek yeneen télé yu bëggoon def direct sax mënoo ko, ndax ñun ñii xëy nañ mais mënuñoo def dara. Walfadjri yónnee na ndawam ci tribunal, mais mënta def sax direct. Mais li mu teg ci kaw ndaw si, Sénégal yi bari ñu ngi koy partagé, Omar, mais daf mel ni yàqum der la gën a nuru, ndax ndaw si nag kenn mësu koo gis muy wax lu ñaaw ci opposition bi comme ci pouvoir bi. Téléphone am portable lay yor, dem di liggéey, di joxe xibaar. Est-ce que war nañ teg tuuma ci deram ci lu mel nii?
Léegi peut-être moom mi ko wax am na lu mu ci xam, am na lu mu gëstu. Waaw, peut-être mun na ci wax lu ñu mënta wax. Man personnellement, femme bi dama ko doon dégg quoi. Mais du ku ma miin ci média yi nii nii, mais yàgg naa dégg turam. Waaw, mi def liggéeyam. Xam ne dama toll jamono joo xam ne li naan jàngi naar ak tubaab loo xam ne jàngi naar ak pël.
Saa da ngay së.
Fekk fii ak bés setul rek.
Déjà de.
Bët setul doo xam kan mooy voilà. Fii ak bët setul doo xam kan mooy naar, kan mooy pël, kan mooy tubaab. Maanaam foofu lañ toll. Maanaam dafa am benn sëmbaxloo.
Waaw, mais Omar, d'accord naa li nga wax, nga baal ma, dogguma la. Maanaam dañu toll ci jamono boo xam ne lu Ousmane Sonko waxoon, boo nee diw day liggéeyal Antoine Diome, bul yem ci wax ji, da ngaa war a montrer ay photo ki vidéo wala ay preuve yu koy wane.
Non,
Mais taf photo jàmbur rek ni day liggéeyal diw.
Am na yoo
Dama naa jamono war na passé foofu daal. Man yow su ma nee la da ngay liggéeyal diw, damaa war a wan Sénégal, du maa yem ci wax, war na maa wan Sénégalais yi luy firnde loolu.
Am na loo xam ne du looy wan Sénégalais yi, looy photo wala looy enregistré, mais da nga koy xam nii.
Ah, wax rek rek.
Non, da nga koy xam ni di nga métier bi ñu ne nag, waxuma kii de, parce que xamul mu ko dara. Ñëpp bokkuñu ci mission bi ñuy jox, ñëpp bokkuñu ci rôle. Ñii ñooy artistes yi, ñii di acteurs yi, ñii di figurants yi.
D'accord.
Mais am na ci loo xam ne yow li la ci indi, indi ma ci, indi ci keneen, indiwu leen ci. Fépp fu fukki journaliste daje. La ma benn waay waxoon, mu ne amal confiance mais amal méfiance.
Waaw.
Waaw, amal confiance mais amal méfiance.
Dëgg la.
Parce que am na ci ñoo xam ne tey mën nañu ñëw sax bind demande nekk fii di liggéey ak yow, nga foog ni ay reporter lañ di liggéey ak yow, fekk daa am ku ñuy liggéeyal.
D'accord.
Léegi nag yooyu nag mooy indi des fois xel di tey, parce que man ab RG mus na dox ba yegg ci man, mais avant mi ñëw xam naa ne moom mooy kan.
Aywa. D'accord.
Ay élections yi amoon, mu ñëw di dugg ci détail yoo xam ne bi mu waxee ba pare ba daaneel, ma ne ko du ma la tontu parce que xam naa li la tax a jug.
Aywa. Jaajëf.
Parce que nit signalé woon na ma bu yàgg ni RG la, te kooku da daan bu ni ab journaliste la.
Aywa.
Suñu métier bi yu mel noonu da ci am.
Aywa, waxtu waa ngay waaxu.
Voilà, merci, voilà.
Ma jigéen, noo jàngatee mbiri?
Waaw. Sooy bu wax dëgg Yàlla, Ngoné de man jàmbaar gi mu ñàmbaar rek ci liggéeyam bu muy def, bariwul sax nga gis nit yu amee fit, jigéen bu amee fit noonu, parce que tout le temps da nga ko doon gis bu manifestation yi amee, daf ciy dem, wax dëgg Yàlla, joxe information yi comme nu mu waree.
Jigéen bu koy def quoi.
Wax dëgg Yàlla, ñu ko ci encouragé bu baax a baax. Mais man lu ma si jaaxal mooy que ne tout le temps su information amee, moom bokk na si ñu koy njëkk a yëg. Moom mooy njëkk dem taxaw fi mbir yi am, rawatina nag ci problème Ousmane Sonko. Moom mu taxaw wax ni man du ma waxantu. Lu tax ma gëm wax ji sax moo ni moom du wax, waa du ma waxantu.
Nga gëm wax ji.
Kon ça veut dire que nga gëm wax ji comme
Kan moo nga gëm wax jan?
Déglu ma rek, waa danga may déglu ba ma terminer.
nan?
Mu ni moom, mu ni man de du ma waxantu.
Waa gaawal.
Waa ji laaj ko ci Sans Limite, maa ko seetaan démb. Mu ni ko gars yi nee nañ da ngay liggéeyal Antoine Diome. Mu ni loolu man sax du ma si tontu. Après mu daan ne man liggéeyalu ma Antoine Diome de, Macky Sall lay liggéeyal. Kàddu yooyu
Ah,
Moom ndaw si wax na ko.
man maa ko dégg
kon af kii na ko.
Mais après lu topp ca wax jooju waxu topp waxatu.
mu wax ko. Après nag mu ni du répondre ñi nga xamante ne ni ay wax yoo xamante ne ni doo comprendre la, parce que nee na métier bi mu nekk fa dëgg Yàlla mu ngi koy def comme ni mu waree, soxlawul muy joxe benn explication. Wax na daal ay wax yoo xamante ne nii man daal li mu ci ne man liggéeyulu ma Antoine, Macky laay liggéeyal, man affaire bi tey na sama xel.
D'accord.
Mais mis à part ça moom fa dëgg Yàlla li muy def jàmbaar la si waaw.
D'accord. Suka?
Kan ngay wax kii nii?
Ah?
Ah, doo wax loo ma laaj.
Ah, kii bi liñ teg yëf yi.
Xam nga danga sànq yow ci sa wax da nga junj.
Waaw.
Da nga ni waa ji njëkk naa wax ci Walfadjri.
Li mu waxal Walfadjri ci laa sukkandiku ni lii du dëgg, gëwuma ko, man gëwuma ko.
Voilà, gëmoo ko.
Waaw.
Donc Mange ñëw ni démb laaj nañ ko ay wax, mu ni moom Macky, président Macky Sall lay liggéeyal.
Lay liggéeyal, waaw.
Lu xew moom muy njëkk am source yu leer wax ko. Kon ça veut tout dire. Kon xale bu jigéen bi am na fu mu toog foo xam ne am na lu bari loo xam ne dina am na lu mu xam.
Connaissance la rek.
Kon du connaissance. Xam nga tey son yi bu loo war a xam ma njëkk la koo xam. Lu may def looy def rek ma njëkk ko xam. Bu dara amee ma njëkk jiitu foofu nga xam ne yow fi nga dëkk am na ku lay informé.
Am na ku koy info.
D'accord.
Te nee na kenn ki président Macky lay liggéeyal. Nan bàyyi ba
Xaw ma nag wax ko pour
Waaw.
waa mu wax ko noonu.
répondre.
Non, wax yi ma jigéen léegi su ma paree man dinaa dem déglu ko ba xam ndax bi mu waxee loolu après lan moo nekk ci ginnaaw wax ji.
Waaw, ma jigéen nga xool ko, voilà, nga xool ba xam parce que kenn xamul. Voilà,
Alaaji, noo gisee ndaw si ñu dajj ab photoom ni diw lay liggéeyal?
Waaw, mais li ma jigéen wax ndaw si, loolu façon tontu la quoi.
voilà.
Que ni xeeb naa Antoine, patron laay liggéeyal. Maanaam c'est pour démystifier wax ji quoi. Nekkul pour nangu ni moom lay liggéeyal. Maanaam c'est pour tuutal ñi nga xamante ni bi ñu ngi poser question boobu quoi.
Ok.
Wane ni moom xeeb na Antoine buy liggéeyal Macky Sall lay liggéeyal. Wax ji noonu nga ciy dégg quoi.
Waaw.
Parce que defe naa ni loolu tontu la boo xam ni tontu bu leer la pour wane ni liggéeyalu ma diw. Mais ci beneen forme la ko waxee. Boo déggee li nga xam ne moom la ma jigéen wax, bu fekkee ne moom la wax. Waaw, léegi ki ñëw ne la diw lay liggéeyal, kooku kan lay liggéeyal moom?
Ki ñëw ni kii lay liggéeyal, moom kan lay liggéeyal?
Waaw, moom kan lay liggéeyal? Waaw.
Waaw, ab laaj la.
Donc il faut mu wax moom it kan lay liggéeyal.
Ok.
Parce que su fekkente
Mais alaaj du waa ji kase rek moom moo si wax de, man gis naa yeneen vidéo am yeneen gars yi aussi
waaw, non, c'est que yeneen vidéo, xam nga, c'est que àddina bi
Mais dafa war a am lu koy montrer
ñuy wax si moom, gars yi di
àddina bi lenn la.
parce que kii
commenter.
Non, non, non,
jigéen la guy daan dooleem, yor téléphone
Waaw.
àddina bi lenn la.
am di ci liggéey. Ah, mais bu ñu yàq liggéeyu jàmbur.
Àddina bi lii la. Yaa ngi dégg? Ki nga xamante ni kii tey dafa am ñuy wax jiite, am ñeneen ñuy topp. Ñeneen ñi dañuy suivre rek, mais bi gën a fes nga dégg ko, defe naa ni bii la. Waaw, kii dafa ñëw wax la ne li may wax am naa ci lu ma leer, mais tegalu la teen lu la leer yow.
Ko leer.
Moom moo ci am lu ko leer, mais yow amoo ci dara lu la leer.
Waaw. Waaw.
Te dafa ñëw ngir leeralal la.
Ki ñëw ngir leeral la bu la dugalee ci lëndëm ne moom am na ci lu la leer. Te Taalal torche.
Te wanu la lu leer. Lu leer.
Ba nga gis li mu gis. Donc loolu mooy d'abord li nga xamante ni mooy li njëkk. Tey boo seetloo ñoom am na ñoo xam Moussa kii toogoon fi démb. Nee na ñu ci bari ñoom ñi Macky la ñuy liggéey.
Bu gëm sa bopp.
Moustapha.
Tuumaal na leen ko fii moom it. Maanaam tuuma dafa yomb.
Si.
Xam nga Ngoné boo koy jugé da nga koy jugé ci li muy liggéey. Li muy liggéey lan la, ndax professionnel la wala professionnel wul?
Professionnel la.
Parce que li muy liggéey li muy liggéey non seulement man dama jàpp ni ñëpp ci am njariñ.
Macha Allah.
Muy kii toog di seetaan, muy Ousmane Sonko,
Muy keneen ak keneen.
Xabaar lay joxe.
muy ki nga xamante ni kii mooy Antoine da cee am njariñ, muy président Macky Sall da cee am njariñ.
Xabaar lay joxe di.
Maanaam Ngoné li muy liggéey, liggéey la boo xamante ni bii day wane li xew. Waaw, day dem di filmer di wane li xew.
Même bu dee liggéeyal Antoine mi ngi wane li xew.
Mais li muy liggéey ndax gis nga ci loo xamante ni bii yow jàpp nga ni kii lay liggéey wala déedéet.
Sa bopp Antoine ko moom.
Mais est-ce que nekkul ni sax liggéey bi muy def mu arrangé patriote yi peut-être que mu
Waaw, donc Non, non.
Non, moom day wane.
Mais am na am na koo
Mais kee di jiiñ maanaam ki koy jiiñ, ki koy jiiñ.
Waaw, mais Omar,
Dama ne ki koy jiiñ, ki koy jiiñ.
May ma yeggale, may ma yeggale, yéen ñëpp wax ngeen ma déglu nag.
Waaw, dañ koy
Bu may wax nag bu leen këf samay kii nag di tara da ngeen may déglu ma yeggale. Donc Ngoné li nga xamante ni bi moom la ko ki koy jiiñ.
Waaw. Waaw.
Peut-être que ni mën na ko sax gis ni kii ko gën a percé wala mën na ko gën a dox ci mbir yi.
Si Si, mu gën ko am information.
Waaw, léegi nag mu ne bon kii li muy am fan la ko war a jëlee ak tamit nu mu mën a yëgee mbir yi.
Waaw.
Parce que Ngoné Saliou du ci mbirum kii kese nga koy. Ñoom Karim Xrum Xàq bi ñu leen teewee.
Lépp fépp la
Mais dafa dem toog foofu ba yan heure.
Wallaay Da koy jaral mu toog fenn ba guddi di xaar.
ba guddi. mu jaral ko amul samedi amul dimanche, mi ngi liggéey.
Barricade bi Barricade bi moo njëkk a dem di wane ni deñ ne ba yàgg mu ne dindi nañ yi ci bunt bi.
tout le temps mi ngi ci. Waaw.
Yee ci biir dañu.
Yooyu yëpp mi ngi ci maanaam am na sawarte, mi ngi liggéey liggéey man ci biir liggéeyam gisuma ci lenn te gis nga lii bu continuer koo gis moytu ko boo yeboo da ngay jékki-jékki ñëppay moytoonte.
Loolu lépp kon loolu liggéey ci
Waaw, dëgg la.
Finalement kenn dootul jariñ ki nga xam ni kii moom ngay doon jariñ, kenn dootu ko jariñ dara parce que bu fekkee ne kenn wóolootul sa morom mu nekk armée mexicain kii naan kii est-ce que du liggéey kii kii naan kii liggéey lay liggéey kii naan kële kële liggéey.
Waaw.
Maanaam loolu bés bu ko gars yi épousé ba wax koon ba nangu ko rek léppay yàqu.
Acca.
Donc loolu mooy li nga xam ni mooy li am solo man daal en tout cas liggéeyam. Ni ma ko gisee vraiment nekk na koo xam ni ku sawar la te it mi ngi war def ay preuve.
Jàmbaar la moom. Man tontu bi rek moo ma xaw a jaaxal.
Tontu bi noonu la ko Sa Ndiogou waxee
Aywa.
Non, tontu bi moom loolu la tontu li mu tontu moom beneen forme la ko tontee. Maanaam
Sa patron laay liggéeyal.
Kii ngay kiyal mu ne noonu patron laa nekk.
Laay liggéeyal, voilà.
Waaw, dëgg la.
Comme tey bu ma sooy boo xool man ko aw liggéeyu ma ak sa du ma liggéey ak sa Sa Ndiogou laay liggéeyal.
Loolu façon tontu la.
Aywa.
Voilà, loolu la rek.
Mi ngi noonu kon nañu bàyyi yàq der, yàq der baaxul te jigéen la wax dëgg Yàlla man xaw ma man xaw ma ko musuma koo gis aw ma numéro téléphone am mais dafa ñaaw jigéen boo xam ne bu doon Antoine lay liggéeyal du wane li xew ci dëkk bi.
Mais moo fi am nag sooy bu yàq der moom moo fi am. Voilà, vraiment.
Te xoolal bu manifestation xaara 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 rek ma ñëw Omar, xaara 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 ma àggale rek, xaara xaara rek, xaara Omar, non xaara rek dama laa respecté say wax de, xaara ma ñëw rek dama ne maanaam yow li nga waroon def yow en tant que Omar mu nekk journaliste. Ngoné Saliou bu doon liggéeyal Antoine du dem di wane tàkk-tàkk ci mbedd. Te bu amee day jël téléphone portable dugg ci dëkk bi. Fu manifestation nekk bu journaliste dawee moom ngay seetaan. Mu am ay 20 000 vues direct TikTok. Mais kooku bu doon liggéeyal Antoine du wane loolu.
Vraiment.
Parce que Antoine bëggul tàkk-tàkk.
Non, bokkuñu mission ñun ñaar.
Gars yi daal nee nañ mooy yi mu yor
Peut-être li may wax.
Yow journaliste nga.
Mun naa am boobu li may wax fii mun naa am boobu tegoon mënu ko amul xam-xam boobu.
Waaw non, yow nga am Jaajëf faay.
Waaw, waxantuwuma nag. Waaw, ku ne ak cëram.
Borom oxygène.
Man musuma nekk man musuma nekk reporter.
Ah, mais elle est brave Omar, elle est brave.
Non, man musuma nekk reporter.
Ñëwal.
Peut-être Yàlla moo ma tànn yoon.
Mais reporter yi ñoo ëpp xam-xam ñu ne ci studio yi.
Man damay présenter journal, def revue de presse, def
Mais reporter yi ñoo ëpp xam-xam ñu ne ci studio yi.
Non, je ne
Ñi ne ci studio yi, ñi ne ci studio yi moom.
Moom jàmbaar la moom.
Je ne parle pas de xam-xam.
Aywa.
Kii boo gis kii day góolu, kii di attaquer, kii di marqué.
Jaajëf.
Man peut-être la ma Yàlla féete.
Aywa. Moo doon ñuy soññ.
Voilà.
Ba suba ak jàmm incha allah.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf son bu rafetati na macha allah.